Yu leer, Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Ay te kii di ñëw. Waaw. Tàccu leen ko, may ko loxo, ndax dafa baxal ci temps. Gannaaw ba mu baxalee ci temps.
Waaw.
Da ngeen koy may mu dugg njaab njaabu bandi. E ndiku bu kenn dox sama digganteeg moom, dama bëgg a jàkkaarloog moom. Mais dugg si ndiku.
La ilaha illallah.
Tempal na e may leen ko loxo gaaw.
Ey, arte ko.
Ay ndiku.
Ey, booba li xewul, nee naa la mayal sa noonu ndox. Man na noo naan ah topp doy leen ba doy leen yóbbu leen. Moo tax ma ne à part toi, ah, qui peut faire ça? À part toi, y a personne qui peut faire ça. Waaw,
À part toi, y a personne qui peut faire ça.
À part elle, qui peut faire ça? À part elle, y a personne qui peut faire ça. Ah. Soo ko dégg ba taxu na yëngu dagg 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 dagg. Dina néegu yaay nii la mel, kenn du ko wax. Ku ne xam ne la ba ko yëppante kuy tukki jaay yàlla fa cere nga dore garabu penc law be du ko war yàlla la. Ma ni dof dof lu leen laal ko ku ko laal laal nga laal. Yaay ku ci bëgg sa yaay muy tàccul sa loxo. Ana jaani kuy sa jàpp yaay tàccul sa loxo. Waaw.
Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.